Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax baax, di jaajëfal mbokk internet bàyyi jëli bi xel, di leen jaajëfal bu baax a baax. Fépp koo xam ne mbokk internet rek, ñu ngi lay jaajëfal bu baax. Tey nag ñu ngi waat fii nga xamante ne ni mooy si arène nationale, si jàkkaarloo face à face bi nga xam ne moo dox si diggante Ndiaye Waalo bu jàmm gën ak ki nga xamante ne ni mooy Niang Ballo Junior. Yaakaar naa ne muy ñaari xale yoo xamante ne nii kenn dootu leen lamb-lamb ndax lu boot seen ginnaaw ci làmb. Muy combat boo xamante ne nii nag yaakaar naa ne Ouzin Production moo ñu ci woo, muy le 8 mars. Gannaaw ba combat ba nga xamante ne nii mooy Liiru bu Ngor ak ki nga xam mooy Bada de yàqoo, ñu daay indi ñaari xale. Lii lay wax saa su ne, nee naa la mbër mu ndaw du pare, du préparé, day bare pare. Gis nga comme ni ko Ndiaye Waalo defee ak Niang Ballo. Niang Ballo, maa ngi lay nuyu.
Auzu billaahi inna yàllaahu. Ginnaaw ba ñu sante Yàlla, julli si Yonent bi, ñoo ngi sant suñu ñaari waajur, ci gërëm sama gaay yi ma fi àndal, ku si mel ni Boy Seck at sama waa ji Seex at Issa yëpp. Gaay yi, maa leen di gërëm bu baax a baax, ci leen ziar. Waaw, lamb la rek, ñëw fekk fi suñu waa ji champion, ci ñaan Yàlla le 8 mars, incha Allah rabbi, Yàlla suñu borom bi mayee, waaw, may ñu ndam si kawam quoi, incha Allah. Gars yi nag ñu ngi koy waajal quoi, ñoo ngi koy waajal bu baax a baax, si ko waajal gars yi, seen mbokk waa jamono, waa yaakaar, waa jaxaay, waa juboo, waa waalo gànket gent ba ma dëkk. Maa ngi leen di woo si combat bi, yéen ñëpp, sama gars yëpp maa ngi leen di woo.
Ñu ñëw, xaaral ma ñu jox sa adversaire mu nuyoo ba pare, ñu soog a ñëw si combat bi. Ndiaye Waalo, nuyu naa la.
Waaw, fay naa la, fay naa la, di la wax di nuyu gars yëpp daal, xam nga, di nuyu sama adversaire bu baax. Waaw, ñun ñu ngi nuyu bu baax daal, waaw.
Mais dafa da nga xaw a seet lan la adversaire bi moo nga gis moo tax wala lan la?
Non, pas adversaire bi sax, xam nga rek dafa nekk làmb joo xamante ni, xam nga rek, pare wuñ pour kii quoi. Boy Waalo lañ doon pare, mais xam nga jaam ak pexem, Yàlla ak dogalam.
Boy Waalo ba?
Boy Waalo men laa war na bëri la 11 mars.
Ban Boy Waalo?
Boy Waalo.
Ba soso.
Non, beneen Boy Waalo bi. Moom laa war na bëri la 11 quoi, mais Yàlla nag xëñ na jaam ak pexem, Yàlla ak dogalam, xam nga, Yàlla yàkkale ma kii ni xaw ma nuñ koy xati sax.
Niang Ballo Junior.
Niang Ballo quoi, xam nga. Waaw, ba tey ñu ngi koy sant rek, bu dee lu gën ci ñun rek yaa ma gën a xëñ na moom la suñu borom dogal quoi. Waaw, ñu ngi koy nuyu bu baax, xam nga, di wax sama gaay yëpp ñu waaj le 8 bi, comme le 11 bi moom dafa échec quoi. Ñu ngi ñëpp nañ ñëw si le 8 bi quoi, ñu programme ko bu baax, xam nga, ñëw defaral saa waay dem ñibbi quoi.
Est-ce que jël Niang Ballo mi ak période bi la ak ginnaaw suba bi, est-ce que jafewul?
Waaw, non, yaakaar naa ne pour ñun moom instant yi lu jafe si ñun amul quoi, parce que tamit xam nga, comme ñu ngi liggéey chaque jour, xam nga, ñu jël ko mooy loolu, def li ñuy def, dem xaaraal leneen quoi pour man. Waaw, man loolu laa gis quoi, parce que tamit xam nga, xaaraay xaar bu yàgg bi tamit amul benn njëriñ si ñun quoi. Chaque jour entraîné, xam nga, bëgg a xaar te koor baa ngi nii di ñëw, te xam nga rek ñun moom wax dëgg Yàlla, xam nga dañ naan mbër bi làmb moo yaakaar wala ñun, mais ñun dañoo yaakaar ci làmb. Dëgg la nag, ñu yor suñu métier quoi di liggéey, mais dañoo yaakaar ci làmb. Looloo tax xam nga rek yu mel nii duñ ko bàyyi mu dem quoi, dañu ñëw def li ñuy def, xaar leneen. Waaw, te ñaan Yàlla rek, xam nga, suñu borom ni ñu ko doon defee mu defee ko noonu quoi. Waaw.
Xam nga kii?
Kii non, xaw ma ko.
Xamoo kii, jël ko ci ay fan. Kii Ndiaye Niang Ballo Junior mii, gis nga ko nii.
Waaw, ñun moom mun naa ne man moom bés du rëy ci man quoi. Waaw, bés du rëy ci man quoi, wax dëgg Yàlla. Ñaan Yàlla rek Yàlla defal ñu ci ndam quoi. Waaw, instant li ñu war yëpp def nañ ko ba pare, ñu ngi liggéey, xam nga.
Waajal nga kii yow?
Man non, man waajal naa bépp adversaire. Man damay liggéey pour làmb, liggéey ma pour kii kese. Waaw, tey jii su ma jógewoon si moom, bu ma joxaatoon keneen tamit damay jël rek, yaa ma gën a xam, nekk sama liggéey, sama liggéey laa nekk quoi. Kon du ma liggéey pour kenn nit, man damay liggéey pour làmb, waaw.
Niang Ballo.
Waaw.
Adversaire bi xam nga ko?
Waaw, adversaire bi xaw ma ko, parce que maa ngi koy doog a gis, maa ngi koy doog a jël tamit quoi, kon xaw ma ko. Waaw, dugg si moom nag, Yàlla defal ma si ndam, incha Allah, ndam li sedd guy. Incha Allah.
Ñeme nga le 8, lan lañ mën a xaar sa diggante kii?
Waaw, le 8 lu muy xaar mooy dara. Waaw, waaj ànd ak sama ay mbokk, waa gànket gent, gànket bala saralaam jéew nimb, sama gaay yi, xam nga, groupe fan si club bu Niang Ballo bi, ñëw ànd ak moom jàkkaarloog si waaye defal ko lu pire. Waaw, defal ko loo xamante ni lu yéeme lay doon, lu waa àdduna la yëpp ci xaar la. Waaye c'est-à-dire boobaa incha Allah xuli mi ñëpp naan nii walalal bul sonn. Waaw, Niang Ballo la, Ñang la, Ñang Ballo barki Modou Mbaye.
Gars yi dañuy wax de. Laa ilaha illallah.
Jàpp seen bakkan loolooy ñëw. Maa mën a bëre nag pire et dire. Waaw, Yàlla ko def si man. Waaw, am na lu ma gën a bëgg nag waa loolu laa ko bëgg de, mais bandi géew bi. Jigéen Waaw, jigéen bu am ay réew.
Loo gën a bëgg? Ay.
Réew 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 ak karaw poqataan ak pooju xees. Ah, bëgg naa ko lool. Yaa ngi ree, daa mel ni sa yow bi moo ngi ree, mais nag biir géew ga Ñang Baalo. Waaw, c'est moi Ñang.
Na mu ma tuunu muus bu ñu daa mi ne damaa mën a bëre. Barki Mbodj Mbacke, dëgg neexul. Waaw, c'est moi.
Le 8 ngay bëri si bis bu am solo muy le 8 mars. Muy bisu jigéen ñi. Nga war ci jàmmaro yi, xale yi si bëre bokk xale yoo xamante ne nii yaakaar naa ni kenn dootul leen lam-laamee ci làmb, ndax ay ndaanaan lañ, ay champion luy bor seen ginnaaw bari. Nga war a waaj dongali jóge Géejawaay ut si arène nationale.
Waaw, loolu moom wax dëgg fa Yàlla, ñoo ngi siy nuyu suñu yaay yëpp. Waaw, képp kuy yaay daal ñu ngi la siy nuyu bu baax a baax. Woo sama jigéen ñi, waa koñ bi ñëpp ña ngi koy pare, incha Allahu rabbi. Ñëppay ñëw le 8 mars, incha Allahu rabbi. Waaw, ñu sagal si nag jigéen yëpp, ci sagal tamit yaay yëpp quoi. Waaw, sama waay ci sagal yaayam bu baax a baax a baax a baax.
Adversaire bi, loolu mën a xaar si diggante yéen?
Waaw, adversaire lu ñuy xaar mooy jour boobu ñu wane fulla, waaw, at fayda at jom, si wane lu nga xamante ni tey ji gars yi moom la ñuy xaaree. Waaw, loolu daal su waay bëgg naa ñu wane ko fa quoi, incha Allah, fulla, fayda, jom, le diriger quoi. Waaw, lu am maa ko fay def. Waaw, incha Allah. Non, maa koy diriger.
Jaay wala sa waaye nee na moo diriger de.
Waaw, moom xëj na daa wax li nekk si xelam rek.
Ngeen génn ba génn sa diggante, ngeen jàmmaarloo yéen ñaar.
Xëj na moom daa wax lu nekk si xelam rek.
Waaw.
Mais ñun moom buñ jógee duñ ne xale duñu topp de. Mais ku jooy dëpp.
Yow koy waxal ak
Moom laa wax, ñun duñ ne xale duñu topp de, mais ku jooy dëpp. Loolu na ko bàyyi xel quoi. Ñun buñ jógee duñ ne xale duñu topp de, mais ku jooy dëpp. Te le 8 mars daa nekk bés boo xam ne nii bés bu am solo la quoi, parce que buñ ne bésu jigéen yi rek, loolu noonu daa nekk bés boo xam ne nii même boo nekkoon benn tapis da nga war a ñëw dëggal sa bopp jour boobu noonu. Te xam naa ne kii koo xool xam ne jàmbaar la, ndaanaan la. Waaw, dañuy ñaan Yàlla rek, Yàlla mi yor ndam quoi, mu may ñu comme ni mu ñu ko daan mayee rek.
Mais moom nee na moom moo lay diviser moom.
Moom moo may dirigé, waaw. Xam nga micro bi moom, xam nga mooy loolu, instant bii nii méttiwul. Taxaw fii ku nekk di la xool, bu la neexee nga wax la ne, mais Ndiaye Waalo ku ko xamul ku nekk xam ne ne ñun duñ ne jàmbaar lañ quoi. Dañuy bàyyi ba jour ba le 8, ñu xamutoon gën ñoo xam quoi. Mais ñun moom suñu nekk jàmbaar jaruñu koy wax quoi, ndax xam naa ne Yàlla def na, def nañ deux sorties quoi, te ni mu demee ñëpp xam na, teg nañ seen bët. Dañuy ñaan Yàlla rek. Xam nga man fu ma teg sama bët du kii. Yàlla xam na ne
teg bëtam du kii de.
Waaw, non, incha Allah, loolu ay wax la rek. Waaw, micro bi moo ko tiim nii rek muy expliqué naan du kii quoi, mais à jour yi waaw dana xam bu baax a baax quoi. Bilaahi, dama la bëgg sa waaye. Non, dama ko bëgg quoi, dama ko bëgg. Oui, je t'aime, I love you. Yaa dama la bëgg yow, dama la napp quoi ba nga jëlee sama avance nii. Bilaay walaay.
Xam nga kii.
Waaw.
Mun naa ne kii làmb boolewuñu quoi. Kii bëgg a bëre moo booleeg moom. Yàlla xam na ne ku doon pare le 11, le 11 laa doon pare, mais jaam ak pexem, Yàlla ak dogalam. Xam nga ma xam ne instant li ma nar a toog di xaar après koor geeg yooyu noonu, xam nga su ma gisee sur le plat bi dama koy jël, yaa ma gën a.
Plat la.
Non si.
Kii lu mu wax dafa garaaw. Non, waaye li nga wax dafa yéeme de. Sur le plat, xaaral ba à jour ji ba ñu jàppante xam lii sur le plat la wala ñang balu pire bi la ñaw sur le plat. Su waaye yow xamoo sur le plat kat.
Déggoo ma de, promoteur bi. Promoteur dama koy sant bu baax parce que teraanga teraanga koy fay quoi, daf maa defal teraanga. Billaahi.
Ba teraanga la defal?
Non, lii teraanga la.
Lii teraanga la lii.
Ah.
Lii
sama damay noos.
Non, daf ma xamul, daf ma xamul moo tax. Am na ci droit, bu ko neexee dag ma xamul.
Man sama combat.
Dag maa xamul.
Non, du question.
Sa combat weesu na. Ñang baalo nga war a jàmmaarloo le 8 mars incha Allahu rabi, bisu jigéen ñi. Ñang baalo la. Affaire bi du kenn ku dul ñang baalo de, namu ma dara.
Dama koy bàyyee wax ji. Man sama combat bu ni ngay daane.
Ah. Si waaye ñun dañuy wax dañuy jëf. Ñun dañuy wax dañuy jëf.
Léegi xam ni def rendez-vous le 8, léegi wooteel.
Jeex na. Waaw, maa ngi woo sama gars yëpp si woo groupe bu fan ci club bu ñang baalo bi ñëpp, sama boy yi, ku may bëgg na ma bëgg ngir ñoom, ku may bañ tamit nag ma bañ ngir ñoom quoi. Si woo waa Géejawaay, waa Jamono, waa Yaakaar, waa Jaxaay, waa Juboo, gaa yëpp maa ngi leen di woo. Si woo waa Waalo ga ma dëkk, waa Gànket Gente, Gànket Bala, Sara Lam, Jéew, Nimbu, Kër Moo Sarr, ñëpp maa ngi woo nag sama nit. Si woo kenn si man muy V Seex, waaw, maa ngi koy woo bu baax a baax a baax. V sama nit la quoi, maa ngi koy woo si combat bi muy ñëw. V yaa ma gën a xam, paca ci paca caa curux carax, demal ñëw solal dàll yi, yaa ma gën a xam mooy loolu. Maa ngi woo nag ñëpp, si woo école de lutte Mor Fadam ñëpp, gars yi yëpp. Ñang Mbaalo moo am bés, Ñang Mbaalo moo am takkusaan le 8 mars incha Allah rabbi, bésu jigéen ñi, ñu sagal si suñu yaay booy yëpp. Billaahi, borom caméra bi ñu wax gi jigéen la ko am jom la, jigéen ñi dañoo am jom, jour boobu dañ siy sagal ñëpp incha Allah. Maa ngi woo nag ñëpp, Ñang Mbaalo moo xewle, namul tourne muus bu ñu daamine borom bis bi dongali dem ñëwaat, dem ñëwaat, curux carax. Waaw, Ñang Mbaalo chez moi, Ñang Mbaalo barki Modou Mbacke, dëgg neexul, woo naa ñëpp nag, ñëpp.
Waaw, man moom damay woo waa jàmm gën yëpp, waa jàmm gën bàyyi moo kenn. Waaw, damay njëkkee tarkindaay nag. Waaw, di woo Baye Fall mag bi, borom dëkk bi Sita, maa ngi koy woo ci bés bi mu ñëw jàpp si bu baax. Waalo waalo yi ñoom awma seen fay quoi, ñooñu moom du ma leen kii quoi.
Waalo waalo.
Non, ñoom xam nañ li leen war quoi.
Waalo waalo.
Ñoom xam nañ li leen war bu baax. Maa leen di woo ci bés bi, ñu ñëw jàpp si combat ma defaral gan bi, yaa ma gën a xam. Xam nga, di woo tamit waa Mbour, maa ngi woo waa Mbour, ñu si mel ni sama ñoom nijaay, ay ku mel ni Vieux Keita, maa ngi koy woo ci combat bu baax. Di woo Yero Diawo, Abbas, maa ngi leen di woo ci combat bi. Gawsu, maa ngi leen di woo. Di woo Saalum Saalum bi, képp kuy deretu Saalum Saalum bi daw sa yaram rek, maa ngi lay woo ci bés bi. Rawatina waa Gambie nag, waa Gambie maa ngi leen di woo bu baax a baax, ñu jàppale ma parce que seen doom, seen lépp a ngi nii. Xam nga, di woo tundu Saalum li ko dalee, xam nga, Kaolack, waa Touba Sanokho, du ma leen bàyyi ginnaaw, man ñoom laa am quoi. Rawatina sama kër maam Sañ Bambara, maa leen di woo bu bés, ñu jàpp si combat bi. Waa Medina Salaam Taxa, maa ngi lay woo ci bés bi. Waaw, dañuy déggante chaque jour, dama bëgg mu jàpp si combat bi, xam nga.
Nañ jënd bologe de.
Waaw, bolo gi nag, waaw, non, gars yi dañ ciy jàpp. Maa ngi woo Taxa, Taxa maa ngi koy woo ci bés bu baax a baax, mu jàpp si combat bi, xam nga. Di woo nag waa Ndiaykunda, xam nga, waa Njengeen, waa Ndramé Escale, waa Kër Ma Jébel, xam nga. Di woo gars yëpp, rawatina Jaamagan nag, aw ma seen fay. Maa ngi leen di woo bu baax, waa Jaamagan. Sama turandoor Njaay Waalo day sonn ci man, maa ngi koy woo mu gën a jàpp quoi, moom di si jàpp la dëkk quoi, xam nga. Rawatina Mbay Maintien, Mbay Maintien sama doomu ndey la quoi, kooku suñu mag bu baax la, ñu ngi koy woo moom tam mu gën a jàpp quoi. Billaahi, waa Géejuwaay nag, boo gisee maan Géejuwaay, Mbay Maintien moo tax quoi, doomu ndey Balla Gaye de, doomu ndey Waali, xam nga, ñu ñëw jàpp si bés bu baax, yaa ma gën a xam.
Jërëjëf, sant nañ.
Waaw, daa am lu ma fàtte quoi, parce que xel day fatu. Maa ngi woo sama doom yaay Buusita, waaw, ak Buuse, ngeen ñëw jàpp si combat yi bu baax a baax, parce que yaa ma gën a xam waa Kefe ga, sama gars yi, waaw, ñu Modou Fall, waa Kefe ga yëpp, at sama gars yëpp daal, maa ngi woo ñëpp ñëpp, gars yëpp.
Waaw, man daa am ñu ma fàtte rek, caameen caameen yi, waa caameen yi, xam nga, ku ci mel ni Pape Thiam, maa ngi koy woo ci combat bi. Ali Thiam, xam nga, maa ngi koy woo ci combat di woo Babacar Thiam. Ñooñu ñëpp maa ngi leen woo ci bés bi, ñoo jàpp si te Yàlla rek tax, xam nga, seen doom, seen xarit. Waa Kër Massiré nag, bàyyi ma kenn.
Ñi nga woo ñëpp ñëw moom. Stade bi boo indiwul supporter, man ak yow la. Waaye jërë ngeen jëf mbokk yi, lii la ñu Ouzin indiloon ginnaaw ba nga xam, comme ni ma ko waxee, muy combat bi nga xamante ni liiru bu yoo ngor moo ko waroon a bëri ak bala daal di yàqu, mu indi ñu combat bu dàq boobu. Yaakaar naan sax laay wax, ndax diggante Ñang Mballo Junior ak ki nga xam ne mooy Njaal ñoo koy bëri. Nee naa la Ouzin kon saa su ne mi ngi bay waar di xool li nga xam ne moo ne amateur bi, waaye da see ànd ak koo loo xamante ne ni yaakaar naa ni mooy li ëpp solo ci réew mi, te yaakaar naa ne feebar faju gi luñ toll bokk na lu jafe-jafe yi gën a am si réew bi. Léegi bu ñu indilee li nga xam ne mooy couverture maladie universelle, kon ñu siy ñaax waa njabootu lamb yëpp, di si ñaax fépp foo xam ne fan sa club fa, amateur lamb nga fa, wala gépp doomu aadama foo nekk ci àdduna, ñu lay ñaan nga dem jëndi carte, ndax yaakaar naa ni feebar faju amul ku la ko wax, amul lenn loo xam dese na la ko si àdduna. Kon ñu ngi leen jaajëfal, di jaajëfal Ouzin Production, di jox rendez-vous le 8 mars. Jërë ngeen jëf mbokk.